A def uppercut, mbër mi taxawee nii may bëreeg moom. Xam nga Sénégal da ngay gis nii nii rek ngay gis. Vraiment maay lewtoo, maay lewtoo dugal, da nga koy jàng uppercut, dañ la koy jàngal ci bëre bi. Waaw, nañ la koy jàng, dañ la koy jàngal nga ne pa pa pa, tu vois. Mais ñoom li ñu def seen uppercut, dañuy sëgg tëb ak moom, du xeex, du leçon. Moo tax ma ne Boy Niang bu fekkee day continuer xeexam ci bëreem bu ne nii, xaw ma dóor troisième mënul ñàkk. Léegi bu fekkee da nga laal troisième, da lay permettre, troisième bi da lay permettre nga def li nga bëgg a def. Maay Boy Niang, ñu lewtoo, may déplacé wu. Su ma ne nii pum pum, troisième may permettre ma dem jàpp. Mooy loxo dernière bi lay xañ nga gis bu may wàcc ci say tànk. Ci misaal mu dóor, voilà, nga dem jàppi. Mais bu fekkee da ngaa bëgg a taxaw ñu nii ñu nii, su may dem mu may gis, yaa ngi may gis. Mais lii lay nelawloo mooy buum ci troisième bi fii. Soo juwalee ak man damay génnaat carrément. Li may bañ rek mooy sa loxo laal sama ndigg.
Macha Allah.
Kon avantage u Boy Niang ci combat bi mooy mbër moo xam ne tey da ngay toog ci sa tànk, pied droit laay teg ci kanam, man gauche droite la, pied droit ngay teg ci sa kanam ci léewtoo bi. Boy Niang nii lay def en général ci ginnaaw, ñëwal ci léewtoo bi, déplacement bi, bopp bi dafa war a focus trajectoire tout le long. Lépp lu muy xañ Balla, même bu jàppante wala Balla lu mu ko war a xañ, bu mu changé toogaay, parce que bis boo changé toogaay la mooy xew. Yéen gis samay jeu exemple, maa ngi nit ñi bu fekkee da nga jàpp sama ngemb ma ràcc, t'as moins de force, amatoo force boobu, dañuy dem ci côté musculaire maintenant. Lii tax ngay toog ci biir làmb, lii tax mbër di toog ci biir làmb, suuf si di diis, gannus gi di métti, mooy lan? Saa buñ jàppantee geño, mbër bi day ràcc. Ràcc bi du leen taxaw ngeen ràcc yi ñëpp, day tirer seeni cordon carrément. Cordon boobu noonu nag su ko dee tirer longtemps, lan mooy xew? Da ngay nagam, des fois nga may crampe. Footballkat yi war nañoo xam loolu.
Mais mais pour ñu
crampe Ah.
Pour ñu tëj ci Boy Niang, dugg ci Balla. Jàngat bi nga def ci Boy Niang lépp, Boy Niang mën na kaaw Balla Gaye ci combat bi?
Waaw, mi ngi bëre ku amul garde, mais ku mën a yëkkati loxo ci kaw, mais amul garde. Mi ngi bëre ku amul garde, te am na benn doxalin bu Balla doxalee, bu ñëwee dañ koy kaaw. Il sera le premier lutteur grand champion KO par Boy Niang ci kaw ni Balla di rangé woo.
Ci kaw ni Balla Gaye jot a xeex, maanaam li Balla Gaye jot a xeexee ci làmb ba egsi fii, ak ni Boy Niang 2 ni nga jàngatee Boy Niang ba egsi fii, bu fekkente ni loolu la, loolu moo xewaat, maanaam Balla Gaye li mu jot a xeexee ci làmb ba egsi fii, donc pourcentage u Boy Niang dóor Balla Gaye mu daanu ci làmb ji ñaata la?
Balla Gaye xeet ni ma la bëgg a expliquer mooy xeexu Balla Gaye du changé, mënul changé.
Ah kay, mën na changer de.
Mënul changé, lu nekk ci moom la. Keroog dafa daje Gris Bordeaux, ñu gis début bi mu commencé def lu rafet, mais bi Gris Bordeaux dóoree tëb tëb tëb, xeexu mbedd bi dafa ñëwaat ci yaram bi direct carrément, jaxasoo. Yaa ngi xeex ak koo xam ne nii ci jaxasoo mi ngi gis li ngay def, mi ngi xam li nga bëgg a def. Piège yi ko Lac de Guiers doon piège yëpp, Boy Niang da ciy génn ba finalement moom mu jël décision forcée. Piège yi ko Tapha Tine def yëpp da cay génn. Tapha Tine bëggutoon match nul, Tapha Tine bëggutoon combat bi jeexee noonu, da doon piège na Boy Niang. Boy Niang comprendre piège yi, loolu waraloon na Boy Niang daw di génn saako yi. Lu nit ñi comprendre en fait, lu nit ñi musul bëgg a wax, lu ñu musul, nit ñi musul toog jàngat, xoolaat vidéo yi, toogaat xoolaat xoolaat, da ngay gis ne Boy Niang saa buy génn saako yi mi ngi chronomètre li muy def en angle, nii lay def, nii nii nii, pour Tapha réer Ci ay loxoom frappe moo tax loxo frappe dóor paa yëpp da koy moy. Lu tax? Parce que Boy Niang nii la doon def pour génn saako, mais bu doon génn direct tout droit lay génn, comme ni ko Balla Gaye defee, daw di reculer, comme ni ko ñeneen ñeneen defee, daw reculer tout droit. Mais bu fekkee da ngay moytu tomber ci piège u mbër, booy génn zigzag lay doon.
Ok, macha Allah, am na solo. Léegi kon ñu tëj entre parenthèse Boy Niang boobu, bu fekkee am na loo ci bëgg a wax balaa ñu koy tëj rek, loo xam ne bëggoon nga ko dolli ci Boy Niang te fàtte ko ko.
Danaa leen ko waxaat tey, bu fekkee ne lu ma bëgg a wax ci Boy Niang dama koy waxaat. Nee naa ko Boy Niang, combat bi du combat wu wax, combat bi du combat wu face to face. Amateurs yi nag loolu neex na leen, peut-être supporters yi tamit loolu neex na leen. Boo amee carrière da ngay am staff boo xam ne nii tey war nañ laa mën a wax li gën a am importance yow ci sa carrière. Moom mooy la fëgg nga buntu ñu tijjil la, jarul ngay xaar ñu wax la fooy toog, waaye toogaay bi na yiw. Donte bu dee da nga koy dàq dans jour deux jours nga génn ko néeg bi, génn ba tamit na yiw. Kon combat bi li mu ci soxla moom mooy lan? Concentration bu mat benn. Ñaareel ba moom mooy lan? Na xam ne combat bi moom Balla Gaye la, du Pikine ak Guédiawaye, du Pikine ak Balla Gaye, moom la. Mu bàyyiwaat xel ne biir Pikine ay champion ñoo fa ne. Ku lim Ama, roi des arènes lay wër. Ku lim Eumeu Sène, roi des arènes la bëggaat. Ku lim booy, ñoom ñëpp roi des arènes lañ bëgg. Soq ak ñëpp, booy yëpp ñu ngi rêvé doon roi des arènes. Kon tey képp koo xam ne Yàlla may na la nga ne ci kaw, xoolal sa carrière noo koy tenir ba, parce que bu ci Yàlla tere, Yàlla tere, bu ci amee safaan, booy ñu ngi ne ay ñoom jën kayre fi ne, booy yi ñoo fi ne.
Làmb ji moom léegi ku fi daanu moom booy dal sa kaw, amul sax werante.
Moom laa lay wax nii. Donc combat la boo xam ne dafa war a sérieux, du combat wu joxar bi wax fii wax gauche, non, jaru ko. Combat bi mooy focus entraînement indi nga li nga indi, fexe ko maîtriser, garder ko. Loo ci yokk fexeel mu ànd ak sa bëri, bu ci yokk loo xam ne da lay gàllankoor ci sa bëri.
Am na solo.
Nekk en forme 2 mois, parce que dama ci xaw a tiit ci côté boobu. Il est en forme déjà, mais maintenir en 2 mois, deuxième mois bi boo ci yeggee mën nga sonn laas, sa yaram dootul répondre. Bu bëggee dégg-dëgg, looloo tax bodybuilder di def nii. Bu ñu amee compétition nii la ñuy def.
Staffam ñi ngi déglu loolu. Donc foofu la ñuy tëjee entre parenthèse Boy Niang numéro 2, comme ni ko si jàngatee rek, comme li may wax, jàngat bi ko si def tey, ku ci am
Mais bàyyi leen Naza, bàyyil wax jaay combat bi. Gis nga moom laa leen expliqué, jaay combat bi ba jaay sa carrière jaru ko. Gis naa fi Bathie Seras, gis naa fi Zos, am na ñaata mbër ay ñoom Paul Maurice. Jaay combat li mu lay yóbbee lan la? Lii la lay yóbbee. Jaay combat weesu nga am victoire, ñu boole la ak keneen. Combat bi jar na bu yàgg.
Mais foofu tey ma bëggoon ñi ñëw ci xeex, mais foofu fii Nasa di waxee, est-ce que tey pour ma cof ci tuuti sama xalaat tey, Boy Niang li mu def tey, c'est pas du moom mooy, c'est pas la première fois maanaam mbër def ko. Balla Gaye bëri na ba fi mu toll daa mës a jaay combat. Modou Lo bëri na ba fi mu toll dafa mës a jaay combat. Donc ci domaine sponsor ak domaine bi nga xam ne mooy làmb ni muy doxee, dafa am maanaam mbër boo ñëwee ak sa adversaire war nga mën a ànd ak lucidité, communiquer ni nga ko sentiree ak ni nga ko bëggee te muy loo gëm ci moom. Lenn rek la ñuy wax mooy li may wax dëgg, fu mu ma fekk fa la may bàyyi. CNG règlement yi muy teg na ko mbër yi di respecté. Bu CNG ne diw warul laal diw, diw warul laal diw. Dama ko mës a wax ci jamono ji Modou Lo laalalee Eumeu Sène benn affaire, xaw ma la dageer gars yi di wax fan su Modou Lo yi non, Modou Lo ne lu ma bëgg a def ci làmb dama koy def, kenn mënu ma ko teree def. Ñu wax fan su Modou Lo yi ne non, amu leen droit wax moo tey. Beneen mbër def ko, nga ñëw wax, gars yi ne la moo tey. Maanaam c'est-à-dire làmb supporter yi ñoom li seen mbër def, ñoom même boo andee règlement ñoom seen yoon nekku ci, dañ naan la mbër mi li mu def làmb la. Ñoom li ñu gëm mooy la moo tax ma la làmb ci professionnalisme bi mu jëm, man li ma gëm làmb ni mu war a professionnalisme, gëw ma làmb demee noonu, parce que koo ci dàq mbërëm ci lu dul yoon rek mu mere la. Donc li mbër mi di bañ tey ci Boy Niang, bu ko mbërëm defee suba da ciy kontaan. Li mbërëm di nangul tey Boy Niang, buñ ko defee mbërëm da ciy mer. Est-ce que dégg nga fi may waxee? Donc comprendre naa fi ngay waxee ci aspect respect, maanaam mbër mi saaga amu ci, amagu ci.
Waaw, mën nga show.
Déggagul ci wax ju bon, mais côté laal yi tamit mën na yàq combat, xeex mën na fa am lu ne. Donc Boy Niang
moom laa koy wax.
Nee naa la.
Merci Boy Niang, foofu na bàyyi xel loolu bu baax.
Première face à face Boy Niang Balla Gaye, Boy Niang ñëw tàngal. Deuxième face à face xanaa ay missile la yëngu.
Loolu moom ñoom ñoo xam foofu moom.
Foofu laay waxee, foofu sénégalais yi ñëwaat comprendre man niveau bi may waxee mooy tey maag Balla Gaye ñooy combat, ñaata face à face lañu war a am? Maam première bi damay ñëw ne ko grand jërëjëf, tëgg nañ combat ne ci kanam rawati bët, danaa la duma, danaa la daan, pare naa ci taxaw fi ma taxaw.
Loolu moom kenn mënu ko, loolu moom kenn mënu ko koo tere moom. Communication ak nu ko neexee ci Balla na ko def.
Oui.
Balla Gaye mu bëgg communication ak Balla nu mu ko neexee na ko def.
Mais gis nga bu fekk, mais bul pousser wala bul topp euphorie ba amee benn level, xam nga, parce que des fois yenn phase, xanaa xam nga mbër yu bëri comme Balla Gaye Bombardier bi mu naan tous tous, looloo ko daan ci combat ama boo bëggee dégg dëgg.
lépp ci
Pour moom su waa ji moom moo mën saa waay direct. Non, genre yooyu noonu focus bi moo ëpp solo, nooy def pour daan saa waay, pas ci pare ba pour rien du tout. Nga naan
Mais foofu gis naa benn commentaire bu am solo, Lin Dia mu ne Toldo, CNG dafa war a bàyyi mbër yi di laalante, su dee mbër yi du ñu yàq, àndandoo yi ñooy yàq. Xam nga tey bu ñuy wax naan li mu wax noonu am na solo de, c'est vrai. Bu desee ci mbër yi kese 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 kese, mbër yi mën nañoo ñëw laalante fii ba suba. Gis nga wax jee fi ne rek, mais mbër yi du ñu dóorante seen biir. Wax jee fi nekk, mais mbër yi xam nañ li la. Mais xam nga luy problème bi mooy benn coach Bakary buy ànd ak Balla Gaye, benn Toldo buy ànd ak Modou Lo, ñoom ñooy ñëw mbër mi laal mbër mi, ñoom ñooy ñëw yokk tension bi foo xamante si maanaam ñoom. Parce que tey fàttalikul Balla Gaye Yékini dóorante 16 amoon na fa sa signature ba, ñoom Yékini Junior, tu te rappelles, ak ñoom Sa Thiès. 16 dañ fa dóorante woon, violence bu metti ba am ñu fa nàccoon jour boobu.
Am na ko est-ce que du
Fàttalikul dëgg dëgg romb nopp. Merci. Fàttalikul Boy Niang Zos dóorante coup, Boy Niang jël na fa coup, dóor ko Boy, dóor ko Zos. Ah bële na le ñoom Sa Thiès yëkkati woon nañ ay 16, ay gars yi ànd Balla Gaye dem dóor ko ñoom Yékini Junior ba gars yi jëloon ko ci écran. C'est-à-dire toujours doo gis mbër mi def yenn impact yi, mais li ci ëpp si maanaam ñi ànd ak mbër yi ñoom ñooy yokk tension bi. Léegi ci kaw loolu, su fekkente ni Lindia li mu wax noonu, CNG na bàyyi noonu, bu boobaa CNG dootul mën a contrôler làmb. Làmb pour nga ko contrôler ko, comme mënoo contrôler ñi ànd ak mbër mi, sanction bi da nga koy andi teg ko, mais da ngay andi ay règlement, c'est-à-dire laalante bi du am, kenn amul droit xëpp. Man boo man buñ ma ni woon léegi léegi yaay CNG, léegi léegi fi ma toog nii yow yaay président CNG, xam nga lan laa njëkk a wax ko? Mbër bu xëppati mbër dara, dinaa dagg sa 5 millions jox ko sa adversaire. Nel benn.
Benn.
Bu ñuy defati signature, porte bii la mbër mi duggee, porte bii la mbër mi duggee, bare naa porte bii ñi ànd ak Balla Gaye kasee fi ne, fii ñi ànd ak Boy Niang kasee fi ne. Lépp lu jóge fii nii ci boor bii bu demee ci côté Boy Niang, dinaa dagg 5 millions jox ko Boy Niang. Lépp lu jóge ci boor bee bu demee ci Balla Gaye, dinaa dagg 5 millions jox ko Balla Gaye. Mbër xaalis la fonk.
Waaw, mais xam nga problème bi.
Su boobaa danaan teg, ñëpp a naan teg. Léegi nag su boobaa dama koy def par force, xoolal mu neex ko su Bakary mi faral diw, mu neex diw mu faral diw. Du ma xool lu neex kenn, damay xool li nga xam ne loolu mooy tax ñoom ñu mën a régler wu normal, ñu ne nem ñun ñëpp. Mais lu dul loolu moom, ah làmb ji la, mais yeneen làmb gi ñëw, mbër dina fi laal mbër, mbër dina fi sotti mbër. Dégg nañ fi mbër wax fi lu ne, ay lu ma gis nañ fi ay tirage, ay fii ngay taxaw, lu ma sama lu ma làmb laaj loolu laay def. C'est-à-dire ñoom mbëri ci boppam, ñoom ci boppam ñoom ñoo respecté wul benn règlement. Ñoom en personne. Ñun nag ñoo leen topp suñu bakkan yi rek ak suñu bëgg-bëgg, lu leen neex neex nañu jël dëgg dëggate ko, faale wuñu dëgg lu dul suñu bànneexu bopp. Moo tax làmb sport Sénégal du gaaw a développé. Mais fa lañ koy tëjee rek di wax combat boobu lu ci mënti xew, nañ ko jaay, nañ ko neexal. Boy Niang mi ngi def li mu war a def. Xale nga, da ngay bëri Balla Gaye, lépp lu la war ci jaay combat bi def ko ba mu def manque respect sa adversaire. Balla Gaye numéro 2 jël na benn décision boo xam ne mooy lan: def naa lépp lu ma waroon def ci làmb ba ma ciy toll, jaay naa ko, sama raq laay bëreel. Bu fekkee noonu la ko gisee, dañ ko koy nangul aussi, waaye ça ne veut pas dire que ni ragal la, parce que mënul bëre ba toll fi du doon rag. Waaye bis bu dellusee tamit ci même rythme bi mu nekkoon, maanaam day gën a neex rek, sàppali lay doon. Mais foofu la ñuy duggee ci Balla Gaye coach.
Ba nga ma wax la dëgg. Man pour man personnellement, ak lu ma faral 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 Boy Niang, comportement bi comportement wu ragal la, ça se fait pas boo bëggee dégg dëgg.
Sa opinion yow, loolu nga jàpp yow moom. Loolu nga gis yow, sa analyse yow, loolu nga gis.
Man personnellement. Man personnellement dama ne non, wartoon mën a jouer, Balla Gaye wartoon mën a jouer ci bopp bi ba mu ñëw di waxee nii, tu comprends? Foofu laa doon waxee mental bi.
Sa mbër Sa mbër dégg na loolu. Sa mbër dégg na loolu.
Trois fois lañ war a daje.
Loolu.
Trois fois lañ war a daje. Te ku xam Boy Niang xam Boy, nee naa leen gis nga peut-être Boy Niang na toogaat xool xool boppam ci seetu. Billaahi amul lenn loo xam ne ni mbër ëppale ñu ko benn. Bu dee cim xel boo dee tànn da nga koy tànn, bu dee cim xeex ñu ko ci daa xeex bëriwul. Lan moo ko dese? Staff boo xam ne ni tey dañ naan ko bul topp euphorie, concentré wul, Balla bi da nga koy daan, pas plus. Nga jox ko nag jumtukaay yi mu soxla kese.
Jeex. Tëjal foofu, ñu ngi bëgg a yàgg ci Boy Niang parce que presque une heure de temps 2 minutes ñu ngi ci Boy Niang, te it damay bañ li ñu daloon daal bu fayee bi paa dañ may rey.
Kese.
Léegi ñu dem ci Balla Gaye numéro 2.
Waaw, kenn du doom dugal lees bi. Balla Gaye ku ko dégg ku ne xam fi mu jaar, xam fuy jaar jaaram. Balla Gaye à 25 ans doon na roi des arènes, waaye ba mu jógee ca roi des arènes ba tey ci tolof tolof lay ne. Lan moo ko waral? Parce que gisatuñ Balla Gaye sportif ba woon. Balla Gaye ba jël couronne ba 2012, c'était pas le Balla Gaye sportif, c'était le Balla Gaye qui était bien, koo xam ne nii am na xaalis, il est bien dans sa vie. Tey yaa fi man, yaa ëpp doole ñëpp, yaa lii, yaa lii, yaa lii. Gulwaar la nag, doomi saraxule la, c'est normal. Ñun Sakho Manding Mori dëkk ci Grim waxee ci Mali, gennes bambara ñi mu ñu rëkk ndax dañuy ay saraxule ba pare ami maam biir Casamance, dañuy soxla ñu ñuy tagg di ñu aj. Dëgg la, waaye nag boo xamut fooy toogee problème dafay am. Lan moo tax? Parce que Balla dem na ba benn instant ñu ko wër, luñ ko war a wax duñ ko wax. Ñi ngi yàq carrière, ñi ngi yàq koo xam ne ni wartoo na laal suuf ci làmb. Bu weesoo combat wu Eumeu Sène ba Papa Issa Pouye ba, wartoo na daanuwaat ci làmb. Lu tax? Parce que Balla dafa demoon ba tegu ci yoon boo xam ne nii Yékini sax dañ na ko Balla nga am mu am problème. Balla nag yor xeetu wax boo xam ne nii day déranger mbër, yor xeetu nekkin boo xam ne nii day déranger mbër. Sénégal gi yëpp màbb bëgg ko, muy man ak ñeneen ñëpp fan ko, ndax la fullaam, faydaam ak dignité ak ni muy doxale. Kon tey bu ñuy dem ci xeexu Balla Gaye, Balla Gaye ñemewut coup. Balla Gaye ñemewut coup, ñemewut coup.
Balla Gaye Balla Gaye ñëpp ñemewul coup.
Déedéet.
Balla Gaye encaissé 11 coups bu Eumeu Sène, jël roqosu Modou Lo, jël kaawu Gris Bordeaux, ñemewul coup.
Mënu ko woon a éviter. Xam nga, gis nga ñeme coup, xam nga la laa woowee ñeme coup. Mbër mu risqué jël coup da ngay daan direct. Am na foo muy dóoree coup, ma koy jël ci sama kanam, muy coup bu dal. Su coup bu paree mooy laal nga suuf. Bu paree amatul beneen seconde buñ ciy teg te doo daan. Kon ñeme coup buñ koy wax dafa am lu tax ñaaree am.
Mais coach, Eumeu Sène dafa tiim Balla Gaye, dafa tiim Balla Gaye, tiim ko. Di ko dóor comme ku jël, comme ku tiim xale, di ko dóor, di ko dóor nu mu ko neexee. Ci moment bi ko Eumeu Sène di roqos coup yi, gis nañ mbër yoo xam ne cinq coups lañ leen jox ñu tëdd ñu jébbal. Gis nañ ko fi, gis nañ fi mbër yoo xam ne benn coup nga leen jox rek ñu tëdd, combat bi jeex. Mais Balla Gaye li ko Eumeu Sène dóor yëpp mi ngi ne nemm, nga bëgg ne dafa ragal ko.
Balla Gaye sañ naa jël coup Eumeu Sène ak li wër stade bi yëpp ak li topp ci ginnaaw bi yëpp mënu day tëdd. Xam nga nee naa des fois ñu accepté leen ndax pas man, pas sama jàmbarte, non, parce que ñi ma wër. Contre Gris Bordeaux bi jàll, li tax Balla daan, li tax Balla fayu, li nekk ci ginnaawam lay sóor ci signature contrat moom Boy Niang. Dégg nga ko, yebuma samay supporter, waxul boppam de. Balla Gaye moment bii guddi gi bëriwut pour moom. Tey Balla boo ko tëjoon ci néeg da ko Balla sa carrière la bu mu ne xool pare naa ci làmb. Mais tey ñi ko bëgg ñoo ko sonal tey. Tey Balla Gaye bu génnee di buujawaat sax, tey ñi ko bëgg ak ñi ne ci ginnaawam ak waa écurie ñoo ko sonal tey. Mais bu ñu waxantee ba wax dëgg, ñaata at la Balla Gaye di préparer mënul pare? Il est pas bien intérieurement. Balla Gaye, il a été brisé depuis 2012. Ñu jóge fa waajuru mu góor làqu.
Il n'est pas bien, noo ko mën a tuddee il n'est pas bien?
Intérieurement.
Da ngaa am ci renseignement ci ay Balla Gaye feebaram ba tax nga ne il n'est pas bien, wala da nga noo mën a tuddee il n'est pas bien te mi ngi fonctionné, mi ngi bëri?
Wuy ma, Toldo, su ma daan gis Toldo mi daan góolu, ñu xëy Toldo bëgg di góolu, mais nga gis Toldo di direeku, Toldo jël excès de poids, Toldo bëgg na gars yi naa ko ñëwal, yaay suñ góor, ñëwal góor, ñëwal, ñëwal, muy ñëw. Mais nga xam ne kii moom ci jëm boppam da leex ne maa ngi faju. Mbër mu ne la maa ngi faju, xam nga faju bi ñaata temps lay jël, xam nga mbër mi lan moo ko gaañ, mbër mi est-ce que amul hernie discale, mbër mi est-ce que amul problème de rein, mbër mi lan la am exactement. Gars yi duñ ko révéler, mais ku xam Balla Gaye ba woon ak Balla Gaye bii, c'est différent. Peut-être Balla Gaye boo xam ne nii bëggutul dara ci làmb la, mais nit ñi ko bëgg ak nit ñi ko sonal tax na mu ngoy téye.
Mais loolu lan la jotee ak Balla Gaye dafa ragal xeex, lan la jotee loolu, ban impact la am ak ragal xeexu Balla?
Léegi nag fa laa lay waxee nag ne la carrière Balla Gaye boo seetaanee de A à Z.
Ok, ñu ñëw.
Balla ñemewul coup.
Waaw, bismillah.
Balla bi koy Bombardier di daan seen premier combat moom la ñuy maye pour ngeen xool. Dama leen wax ay combat yoo xam ne nii Balla ñemewul jël coup. Chaque fois bu Balla jaxasoo, jàppal ne saa bu Balla bëree bëree bu jaxasoo, jël na coup bu ko déranger bu mu bëggul. Dañuy ñëw ci benn benn.
Waaw, ñuy wax ne ñu ngi ci faayu Balla Gaye comme ni ñu ko defee sànq ci Boy Niang, instant bi mi ngi ci faayu ay faayu Balla Gaye. Après ñu ñëw ci ay ay avantage.
Fii dañu am fii Balla Gaye Bombardier. Dañuy am fii Balla Gaye Bombardier seen premier combat. Xam nga ko am jom ak ku ñeme coup, c'est différent.
Am jom ak ñeme ku bokkul.
Bokkul. Bu ma mësaan a daw daara, bu ñu may parkat, ñeme wu ma parkat, mais j'ai pas le choix, foog ñu parkat ma, munul ñàkk, wala du ma tëdd, wala du ma fanaan ci daara ji, munu ma ci dara. Des fois ma ne non, dañ may parkat ndax samay morom parkat nañ leen, tu comprends? Du ma daw teg sama morom naan damaa daw, da ngaa ruux, du ma ko nangu. Foofu jom la ak orgueil, mais ci action direct da ngay gis ne non, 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 no way. Xaaral ma avancé la ko wala ko daan ba pare. Waaw, waaw, jëlam bi daa gaaw de. Bu ñëwee fii da ngay am Balla Gaye fii, am Bombardier fii. Xoolal li daan Balla. Xoolal tànk yi, xoolal li daan Balla. Moo du ralenti ngay am foofu. Xoolal, xoolal Balla daw coup, daw coup, reculer trois quatre pas encore. Yëpp mu dugal coup Bombardier.
Non, est-ce que stratégie coup ak stratégie du benn de.
Xoolal coup Bombardier boobu noonu dugg. Xaaral ma wanal la te du moom rek ci mbëri de. Am na mbër yoo xam ne léegi couronne sax lañu yor, waaye ñoo gën a tàppet fii. Barke ah, seetaan jël sa temps.
Man kay xeex moom loo ci wax moom du ma la wax amoo xam, kenn du sañ wax amoo xam-xam, xeex moom yaay borom.
Xoolaatal, xoolal bu jëlee coup Bombardier bi, bopp bi fi mu koy dugal, mais dugg boobu noonu li muy bëgg a def gisu ko, day jëm. Seetaan, foo ngay di toogaat di xool vidéo yi, di xool kanamu mbëri, réaction bi, dina gis ku siitu. Seetaanal foofu, xoolal daw ku sëg daw génn, right? Xoolal fii moment bii mu dóor la laawu Bombardier yi, gis nga Balla gëmm na fii, daw di jéem a profité jàpp, ñu plaqué ko mu wàcc. Tey bu doon kuy encaissé coup la, day taxaw ni teel jël ko. Te li gën a garaaw, dañuy demaat ci deuxième combat bi nga xool deuxième combat wu Balla Gaye, Balla Gaye Bombardier, seen deuxième combat.
Mais en attendant muy ñëw ko, est-ce que amul loo jaawle tamit ci benn côté?
Loolu laa jaawale.
Parce que boo nangulee Boy Niang mu mën dóor déplacé wu, wala bu mbër di ñëw mu déplacé wu, Bombardier di dóor Balla Gaye, Balla Gaye déplacé wu ak recul, nga mën ko tuddee ragal ku déplacement la.
Waaw, bu Boy Niang dóoree bu Moo tax ma ne la, moo tax ma lay wax boobu léegi daje bi day am.
Stratégie.
Xam nga lu tax? Bu dee Boy Niang day dugal li muy dugal, Balla bu ci laalee benn day sëgg.
Non, li nga ni Balla dafa ragal coup sànq bi mu déplacé, nga ni gis nga daw bi, ma ni est-ce que loolu daw nga ko mën a tuddee, est-ce que du déplacement stratégie?
Ah, bu fekkee ne ci xeex la ñuy wax rek,
Ci xeex waa, ci xeex, ci xeex, ok, foofu moom ci xeex.
Booy déplacé wu ci xeex, ñu dóor la ko, dafa am nooy déplacé wu, daa am yoon.
Ah, ok.
Doo gëm yoon dafa am.
Ñu ngi nuyu waale waa Kewel Info, gars yi ñu ngi direct YouTube en même temps, 144 personnes yi fa nekk di seetaan yëpp, ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax, di wax ni comme ni ngeen koy gisee rek saa su ne, bu ngeen bëggee tamit di anticiper di dugg ci live yi, des fois da ngeen di ñëw ci Instagram bi, ah, Mbaye Toldo 300. Bu ko defee des fois dinañ def live yoo xam ne amateurs yi. Maa ngi préparé benn boo xam ne fan si Boy Niang Balla Gaye lay doon.
Xoolal xoolal méebu Balla fii. Méebu Balla bi Bu ko defee
Ñëpp ñu wax seen xalaat.
Dama koy tourné waat ndax méebu Balla suy méeb, façon méeb bi da ngay gis ne fii Bombardier day taxaw jund, bu dee Boy Niang day toog ci tànkam. Kon Balla bu méebee toog ci ay tànkam day toll ak Boy Niang direct. Kon loxo Boy Niang bi ci kanamu Balla la jëm direct. Seetaanal, xoolal garabu Balla Gaye bi, xoolal méebu Balla, taxawaay Balla Balla jot.
Man kay li ma bëgg nga tojal, dafa am fu ma d'accord ak yow ba léegi. Balla dafa ragal coup boobu moom d'accord ma ci ak yow. Loolu laa bëgg nga jox ma ci ay preuve la.
Waaw, bu la Bu billaay, bu leen neexee bu leen d'accord, mais dama ne la seetaanal.
Non, am nañu d'accord ci commentaire yi, mais man laa wax, man d'accord ma ci.
Waaw, dana gën a leer, seetaanal. Booy dóor coup da ngay xool sa adversaire, bu dee ñeme nga coup, sa loxo bu dee jub da ngay xool sa adversaire. Tu vois, gëmmu baa ngi noonu, sëgg crochet luñ ko dóor, dóoruñu ko përkët bi, crochet sëgg na ba crochet dal, crochet dalaat, mu jàppante. Bu bàyyiwaatee avant muy songuwaat day jëlaat temps, ndax lan? Coup bi mu jël au dernier moment du lum confortable ak moom. Dañuy continuer, nga xool li yàq combat u Balla tout le temps. Ah, même contre Eumeu Sène, danaa la ko wan après. Du koy Eumeu di wër, dafa am lu jiitu wër gi, dafa am lu jiitu wër gi. Dañ demaat, du jàppoo, jàppoo moom roi la ci jàppoo yow moom. Même bu Gris Bordeaux bi sax daf koy am après. Seen combat bi moo neex. Non, xaaral ma may la bu Gris Bordeaux bi, ci la raaj bi gën a ëpp taxawaay bi yàgg.
Wuy Balla yi, wuy wuy.
Mu ne
Wuy, nee nañ bis bu ko su demee ba commencé wax qualité Balla, ngeen woo ñu, ñu soog a ñëw, ñoo ngi dem.
Non, dañuy ñëw ci qualité yi, ñu ngi ñëw. Loolu leer na.
Toog leen Parce que waa Pikine yi dañoo toog sànq bi kosu di leen wax ay défaut Boy Niang, ñu toog di ko déglu. Donc Amina, ñu leen ngeen toog ngeen déglu, yéen tamit déglu leen de.
Waaw, ñu toog di déglu, wax dëgg yàlla.
Que su tey mayul kenn dara, yàq na fi lu ne Boy Niang. Boy Niang la njëkk a wax tàppet. Ah, kon tey bu ñëwee ne seen mbër ragal la, kosu moom mu noonu.
Tey mu neex, tey mu dem. Moom laa lay wax, nee naa la su ma la nee Balla Gaye ñemewut coup, foo gaa yi xam ko, day jël coup di accepter coup ci kaw laan orgueil.
Maanaam da nga jàpp ni jomam, orgueil, jomam moo koy may courage, mais du ñeme.
Jomo koy may courage. Gis nga papa nu mu tudd, Ousa Sow. Ousa.
Différence jom ak ñeme man ah.
Ousa, yéen ngi fàttaliku Ousa.
Ousa, waaw.
Kooku ñeme woon ay coup. Jules Baldé tamit ku ñeme woon ay coup la. Fii dañuy ñëw kaay seetaanal Balla. Xanaa xamoo Balla bu ñeme woon coup, bu taxawee du xeex xeex bu jaxasoo.
Eh non, xeex bu jaxasoo, est-ce que dépendre ci mbër mi nu mu ñëwee rek?
Non, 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 ñaata mbër la Balla bëree xeex xeex bu jaxasoo ba ci Ousmane Diop? Balla bu njëkk ba laa lay tegal nii de, contre Eumeu Sène, bu koy Eumeu Sène di takk, xeex bu jaxasoo tax te Eumeu dàqoon na laaw kaa leen ñu laaw foofu. Seetaanal fii, xoolal fii Balla réaction, xoolal réaction bu Balla. Jëlal seen temps rek, bu leen mbër daanee da leen xoolaat vidéo yi, c'est très important. Lii nekk ci moom ngeen ko koy delloo, li nga xam ne newul ci moom ngeen ko koy jéem a dugal ci moom. Combat bi du yoon Balla daw coup, du yoon Balla jël coup gëm sëgg di jéem a bëri ci par la force, déedéet. Wala buy jël na ko leer ne jël na coup te daan day am.
Gars yi, kii bañul Balla de, Kii xanaa fekk ne lu mu yàq fii sànq Boy Niang, te Boy Niang nee na Boy Niang mbërëm. Moom xam-xamu xeexam lay expliquer, ci xeex lay wax quoi, déplacement yi ak yooyu, xam nga da ngeen koy comprendre.
Gis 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 gis, xaaral ma dëppalaat ko, dafa leen daal. Coup bi ko njëkk a laal tax na mu bàyyi. Bi bàyyee, xalaat na ne gars yi ñu ngi ci kaw di yuuxu, mu jéem a redressé waat pour ñëwaat. Xoolal fii, dañ ne bëri mu dóor action. Kon xeexu Balla bu ñaari loxo yi génnee, njuqi ñëw, xeex ba fa lay arrêté, amatul amatat xeex. Xoolaat ko bu dóoree pa pa, xool ko ci jàpp la jëm. Nii la defoon Tapha Tine daan ko. Bàyyi leen ci xel, ñaari meebam yooyu muy avancé di avancé, ñaari yooyu la yor comme clé ci kaw ërtël. Fii da ngay gis Balla moo xam ne ñeme wut ku gis nga lu ko freiné fii, la moo ko freiné. Coup bi jël moo ko freiné.
Mais ku jël Mais ku jël ku taxaw.
Non, moom laa lay wax, moom laa lay expliquer. Du question boo jëlee coup taxaw. Xam nga moom lay wax remise ba ñax ba da koy fowee. Bu ma jëlee coup ma remise la, waaye bu dee dama laa dóor nga may remise, bis boo ma remisé, sama dernière action mooy laal nga suuf, mooy bëre naa ak yow. Kon coup boo ko dee jël, da ngay focus ci sa adversaire, li muy def. Yow yaay dem songu, songu nga ko, yaa ngi koy xool, dóor ko coup. Bi nga ko dóoree coup, luy xew? Nee na day répondre. Ci kaw répondre am nga war a juwaloo ak moom. Mais bu la coup bi ne teg, coup bi daal la, automatiquement sa cerveau ne la taxawal, nga taxaw recul. Mais boo reculer, looy xaar lu xew? Te buñ xoolaatee coup bi Gris Bordeaux dóor, du coup bu dal. Coup bu njëkk bi moo dal. Coup bu njëkk bi Gris dóor moo dal.
Déggoo déggoo déggoo, Jaawa mi ngi naan la Bakary, si tu prends un coup, commentaire bi des fois day jékki-jékki weex, day jékki-jékki fulu quoi. Mais li muy bëgg wax mooy maanaam Bakary, c'est normal nit bu jëlee coup, mooy li ma sànq, nit boo jëlee coup, c'est normal nga def benn arrêt, mën a amaat réagir, mën a def action, mais ça n'a rien à voir ak
Waaw, kon gars yi, xam naa ne yàgg ñoo seetaan xeex wala yàgg ñoo suivre boxe wala MMA wala yeneen affaire, yàgg ñoo suivre. Kon peut-être, mais da ngay gis, waxuma la coup loxo de, coup ngay jël mu xotteeku carrément. Sa décision da nga koy dem defi. Boo demee ba gagné nag, après ci ngay dem soo gis.
Mais est-ce que coach seetaan na Balla Gaye xeexam ak Saalum Saalum, mu jël fa ay coups yu méttee métti métti métti, woriwul? Est-ce que coach seetaan na Balla Gaye Papa Sow, xeex bu métti, Balla Gaye woriwul? Est-ce que coach seetaan na Balla Gaye Modou Lo, roqos bi Modou Lo jox Balla Gaye teel mu metti lool, mais Balla Gaye warul, dafa continuer def action am?
Loolu la seen premier combat.
Na Balla Gaye Eumeu Sène, Eumeu Sène téye ko, Dóor 11 coups ci suuf, taxul Balla Gaye jébbalu.
seen premier combat. Seen Premier combat bu dee Modou Lo ak Balla Gaye, seen premier combat ngay wax.
Non, dama la résumer, maanaam Balla Gaye combat yi nga xamante ak mais ak Balla Gaye Gris Bordeaux bu njëkk ba aussi, xeex bi, maanaam Balla Gaye ci làmb ay combat yoo xam day ñëw nga sampal ko jaaga mu xeex, donte gis naa sànq benn commentaire mu ne Toldo Balla sama mbër la, mais seul problème bi mu am mooy ni bu korul du dóor, bu korul du dóor, mais même bu korul, boo koy dóor aussi dafay riposter. Man gisuma ak ragal foofu. Donc moo tax mu xaw a def doute ci yenn fan si Balla Gaye yi. Moo tax foofu damay ànd ak ñoom. Moo tax ñu ngi naan la amoo xam-xam, amoo xam-xam, mais man sañu ma la wax amoo xam-xam ndax xam naa ne
Xaaral ma wax la. Balla Gaye, carrière Balla Gaye, ku yi mës a jël yëpp da koo bett.
Ah non.
Ndax mooy mbër. Waaw, mën nañoo dem kay, mën naa leen woon détail par détail. Nee naa leen temps bi may bàyyi di ko xool, di xool li may xool ci combat par combat. Balla Gaye, coup yu mës a jël yëpp da koo bett. Amul benn coup boo xam ne ni moom mooy dem jël risque ñu dóor ko ci mu dem jàpp daan. Amul, amul. Jëlaat leen seen temps, moment bi ngeen bokkee ci live bi, dem leen ngeen xool ci seen ordinateur portable combat Saloum Saloum. Bu ngeen bëggee ma may leen ko. Yàggut, ñu ngi néeg lépp, ñu ngi néeg moom.
Am boo amee Balla Gaye Eumeu Sène aussi am na, parce que li may wax c'est très important. Man jàpp naa ne mbër mu ragal mooy mbër moo xam ne boo ko dóoree ay coup mu jébbal, mu jël foofu. Balla Gaye dañ doon xaar Balla Gaye bu jël kanam bi nuuru, combat bi jeex.
Déggoo li ma la wax.
Déggoo li ma la wax? Dama ne la Balla ñemewut coup, pas Balla tapet la. Déggoo ma de? Foofu ni ñu dégg li may wax.
Waaw, ñemewul ku.
Ñeme coup ak tapet, c'est diamétralement opposé. Ñemewul coup moom mooy la tey.
Lin moom nee na dëgg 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 nga wax.
Non, mais dafa am différence. C'est que différence moom mooy lan? Tey luñ jàm mën naa ñeme jël coup tëf, coup ba faree na ko ci lépp. Mooy lan? Dafa ragal coup bi.
Abo nee na coach yaa am xam-xam. Abo nee na coach yaa am xam-xam, mais ana commentaire beneen bi nee na coach xamoo tous anamu sax yaay dem na. Vas-y.
Maa la koy may Balla Gaye Eumeu Sène. Xoola lii day tombeek dama lay wan ne la dama doon toog di xool di xool encore. Bu ma commencé da ngay gis ne vidéo bi seetaan naa ko bu pare di ko seetaan naa. Yow si tax seetaanal fii. Xam nga dégg Balla Gaye milieu sportif fii, xoola Balla, gis nga, seetaan ko, seetaan na bërëb la def ci kaw Eumeu Sène. Eumeu Sène fere na ko ci lan? Taxaw fi mu taxaw, saa waay taral taxaw. Kon Boy Niang na xaar, na xaar de. Dégg naa Modou Mbaye di wax.
Am na Khalil nee na est-ce que nekkul coach dafa bëgg a wax Balla bëggul ku koy dóor.
Bëggu ko, da koy déranger, il a peur de ça, mooy phobie. Seetaanal.
Déggal fan si Modou Lo
Seetaanal bu baax, jël sa temps.
Déggal fan si Modou Lo yi, kii Modou nee na Koldo bàyyil Bakary bu wax li muy wax fan Modou Lo yi moom loo yàq Balla neex na leen.
Xoolal, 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 jël sa temps, seetaanal, xoolal. Kii Balla bu ñu jëmm taxaw la nii ak loxo yi nii dóor ak buum. Seetaan, dañuy daw génnaat waa affaire yi génn ñu ñëwaat. Fii Balla bu doon day surveiller Eumeu Sène, daan na Eumeu Sène benn, ndax ku moom doon daw. Xam nga booy esquive da ngay esquive, waaye nuuru boo nuuroo looy gis dara ñëw. Xoolaatal bu ñëwaatee.
Balla du mbër muy jébbalu de.
Seetaanal, seetaanal, xoolal kuy xoolal gëm, xoolal gi nga gëm li laa lay wax. Teel teel mu sëgg di jéemalaal suuf, xaw ngeen nangu ko. Il buggul, moo tax mu profité bëre bi. Coup bi mu jël tax na mu profité bëre bi. Coup bi Balla jël fii moo tax mu profité bëre bi. Du lu ñuy bañ, nii laay def di leen war coup bi mu jël, ngeen gën koo am zoom. Xool leen Balla fii, xool leen kanamu Balla gi, bu leen ko manqué. Jël leen seen tànk te ëmma xeexu fi xeex bu jaar yoon. Xool buum, xool coup bi, di nga coup bi tel tel. Loolu tax Balla dem jéem a laal suuf. Lii moo yàq bëreem. Xoolal, xoolal mu profité bëre bi, luy xew gis nga pare na ci léegi. Lii loo bëgg? Xoolal rokkos bi fii sax da ngay gis ne loxo Eumeu Sène dafa gàtt. Bu loxo yi njooloon nii, xoolal loxo yee gàtt. Dóor bi impact épaule bi ci mbaggu Balla Gaye lay njëkk a laal, moo tax doo am impact, du sax dagg, du tax daggeen dagg yi. Parce que lan? Eumeu Sène tër yee gàtt, fii ci kaw Balla la tëdd di dóor, dóor bi amul impact. Bu doon ku loxoom njool la, gis nga bu nee tuy te dara doxul ci diggante bi, këlëb lay def, day kaw. C'est ça la vérité. Foo gars yi nangu ne Balla Gaye combat yi ñàkk yëpp ku tax na mu ñàkk ko. Bu ngeen
C'est la première fois. Omar bu Balla nee na, Omar bu Balla moom ñëpp xam nañ ko ci Balla Gaye. Moom nee na coach su man fan sa Balla, loolu ñëpp xam nañ ko ci yow. Waaye nee na Balla coach a raison. Waaye di nga ci bëri ñoo ci weranteel sa biir.
Non, la vérité. Xoolal fii li ko yàqal, li tax Balla profité bëre bi, coup bi la. Coup bi la, coup bi moo tax mu profité bëre bi. Coup bi damay dëppaat, jëlaat sama temps, jël leen seen temps. Bu mbër bu seen mbër bëree ba noppi, ne leen ko gàcce ngaalaama waay. Waaye jëlaat leen seen temps bu laan demee, bu leen ko may fu mu waxee naan di jàmbar jàmbar. Dem leen xool erreur yi muy def, erreur fatale yi nga xam ne ni moom moo coûté bis bii ngeen ñàkk ko am naqar te réeroo leen. Su paree ne dañ maa liggéey, kenn liggéeyu la. Première bi daa njëkk a ñëw sàmm nga arbitre bi àtte ba tey ëmb fa mu taxawee woon ci deuxième bi fa la taxawee ci première bi. C'est daanaa Balla ñëwaat war a mën a jàng ci kaw erreur bi mu njëkk a def. Déedéet, dafay ñëw bëgg a fete Eumeu Sène.
Mais ci fete bi fàttaliku seen premier combat fii lu xew fi seetaan na bërëb la ñuy def. Balla bëgg a dox ci kawam dóor day laaw li muy laaw xoolu ko laaw gëmm buum buum mu sëdd. Xoolal fii loxo bi da doon laal suuf direct mooy lan gëmm na xamul fu mu taxawee mu defaat ni loxo am ngemb bi mu amee ngemb lu mu njëkk a def bëgg a remplacer tëgg mboot munul ne fii Eumeu Sène cër yee gàtt bu cër yu guddoon gis nga première dóor bi Balla tëdd na mais da ngay xool mbaggu Eumeu Sène ci kaw Balla Gaye la ne donc loxo yi cër yi daa gàtt coup bi doo am impact. Yow Eumeu Sène bu taxaw tim sa kanam ne la tuy da ngay xam dañuy waxante dëgg ginnaaw Modou Lo moo leen gën a ndaw te day dóor nit mu wàcc waxuma la Eumeu Sène muur la bu cër yi guddoon waxatuñ ko.
Si. En plus laawkat la, donc bu taxawee lay gën a am doole que bu la tiimee bëgg a jëli état bi fee du am impact.
Mais oui, foo gaa yi nangu loolu, foo gaa yi xam loolu.
C'est vrai.
Balla Gaye defetu Balla yëpp buñ ko ragalee defetu Balla yëpp du dañ koo dàq bëri daan ko de day jël coup bëgg a yàkkamti bëri bi kese jël coup bëgg a yàkkamti kese amul leneen. Seetaanal bu ngeen bëggaat ban ñu demaat ban.
Yow kay ci yow la def, yow yaa nekk di convaincre nit ñi ci li nga wax.
Ah ci maa la def kon mu neex tey xaaral mu dëppaat.
Donc buñ fa jógee comme niñ ko defee ci Boy Niang, boo génnee ci lu négatif ñu ñëw ci lu positif.
Premier combat man leen ndox du bàyyi yoonam. Premier combat Balla Gaye Eumeu Sène ndox du bàyyi yoonam. Balla musul ñeme coup dégg leen loolu.
Am na ku ne Balla Gaye Eumeu Sène combat bu njëkk ba moo tax nga andi ko.
Wax ma laa leen nag
Ok.
Balla musul ñeme coup.
Am na ku ne moom ci saako yi.
Voilà Balla Gaye Eumeu Sène ngay am fii. Seetaan ne fii lay waaje wéyee naan jali jali yaa jale yaa ngi fàttali. Seetaan xoolal fii xoolal buum gis nga ko boobu seetaan day yàq làmba seetaan ko rek xoolal làmba ja jeex na. Coup bi fii la ko dal fii ci fii rek combat am jeex na. Na ñëw ci taxawal bi kañ dem xoolal li laa leen wax seen mbër mi bu ngeen bëggee dégg dëgg coup moo koy déranger et c'est ça la vérité.
Xam nga la lay ree, xam nga la lay ree, xam nga la lay ree coach.
Ah.
Dafa am wax ji ñuy wax sànq, wax jooju commentaire yi daf ko dëggal. Xam nga sànq dañu nekk di expliquer, ma ni la làmb boo ciy wax waxal li nga gëm, parce que supporters yi li arrangé waa Pikine boo ko dee wax lu leen neex dañ naan la yaa fi ne, mais boo waxul leen dañ naan ne gis nga sànq yaa ngi jël sa temps ci Boy Niang numéro 2 di wax ay défaut, mais ñoom fan si Balla pourtant ñi ngi toog kontaanoon lool, yàqamtuñ nga génn foofu. Léegi yaa ngi ci Balla Gaye ci ay défaut, mais ñu ngi naan génnal foofu nga dem ci victoire. Baye Fall, Baye Fall aussi bi nga xam ni Boy Niang la, léeg-léeg mu sànni la xeer ne la amoo xam-xam parce que da ngay dal ci Boy Niang, tey nee na la yaa am xam-xam.
Waaw booy kay waay mooy loolu. Léegi nag Balla Gaye Gris Bordeaux premier combat bi Balla di dindi protestant na arbitre bi wax doo ko wax moom muy kii loolu lan la woon nga yaakaar. Te gars yi ñun dofuñu de c'est que des fois sénégalais bi mën na topp détail.
Dinañ jël seen temps rek, ni nga ko conseillé ci Boy Niang noonu nga koy conseillé ci Balla. Ñëwal, nañ jël seen temps rek.
Mais oui dama bëgg mu xam dama bëgg Balla Gaye xam ne Balla Gaye sans entraînement rek.
Ci Boy Niang def nga une heure 10 minutes, ci Balla Gaye aussi di nga def une heure 10 minutes. Nañ toog rek te jàpp seen kaas ataay.
Xooleen Balla Gaye bii mooy Balla Gaye bu xoola buy sóoraale ku seetaan xoola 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 fii jël seen temps xooleen fii mooy Balla Gaye bi ragal ku seetaan leen ko rek. Non damay dëppaat sax daw bi seetaan leen daw bi de am na lu mu doon daw. Xam nga deuxième bi sax dafa ñëw ñeme gris ndax seen premier mais xoolal premier seen premier combat seetaan leen jël leen seen temps.
Bii deuxième bi la.
Bi non bi première ba.
Non, deuxième bi la de.
Non.
Bi arène nationale la, deuxième bi la.
Arène nationale la. Première bi Léopold Sédar Senghor la woon.
Léopold Sédar, attends. Suñu bi.
Eh non, laaw dama lay wax.
Xaaral.
Coach Mbacké mooy seul coach boo xam ni yaa koy faral tey, suba nga xas ko, suba nga xas ko, tey nga faral ko.
Non mais gars yi dañu xam ne rek gars yi dañoo war a xam benn affaire rek.
Billaay, bu ngeen xamoon ni coach bi ah yow ko ñett.
ñun même bu ñu faralee mbër Man même su ma faralee mbër bu man bu réglé wu dama naa ko réglé woo de, boo bëggee dégg dëgg.
Xam ngeen ni kii li leen di wan ne dara safu ko, kii taxaw ne leen Boy Niang laa faral, waaye tapet la li mu def ci signature yëpp tapet ni kii dara da ko saf.
Non, mais lu ma faral faral dama ne lu ma la faral faral dama lay wax ne wala combat yëpp dama ko doon seetaan. Su ma tegaatee YouTube rek da ngay gis fi ma tolloon ci ñoom ak bu may toog di bind erreur gars yi, seen erreur damay toog di bind. Am na mbër yoo xam ne dañuy jokkante.
Wis coach Coach baal ma tuuti. Wis commentaire day jékki-jékki daw nag quoi, loolu sama problème. Yow mi, yow moomu di saaga wis, su ma juumul wis xaw ma nan daf ma rëcc quoi. Chaque jour moo xam naa ku bees nga ci live bi. Suñu live démocratie la, waxtaan kafre. Man ku saaga dama lay bloqué, mais bu fekkee ku bees nga, boo ñëwee andi loolu dama la koy wax ne la bàyyi ko, bàyyi saaga bi, d'accord frère, mais bu ma la gisaatee nga def ko dama lay bloqué. Waaw, jaajëf. Waa koy mi ngi noonu, wis xeer 466. Waaw, ñu bàyyi saaga yi quoi.
Daa am jot rek.
Yeggali, bul ko kii, yeggali, yeggali. Vas-y.
Non, munul ah de man nag kaay wax la de, gars yi fii mën nañoo saaga de, mais saaga bi yëpp buñ dajee doo saaga. Kon moo tax am yoo xam ne saful boo bëggee dégg nag. Kan fii da ngay am Balla Gaye ñi seen xol di buuj génn leen live bi moo gën, ndax li may war a wax kenn mënu ma koo teree wax, dama koy wax ba mat. Kii bu naa war a sax lañ ko doon woowee jamono jooju bu naa war a sax, right?
Ok, premier combat.
Bu naa war a sax
Yacine sama xarit.
Gris Bordeaux. Xoolal fi, xool leen tànku Balla Gaye yi, taxawaay bi. Balla Gaye bu ñëw jógee sax génn beneen méthode te taxawaay ba bokkut ak Balla Gaye bi daan taxaw di def nii. Balla Gaye bii mooy Balla Gaye bii sëgg tëb. Erreur baa ngi noonu, erreur bu njëkk bi tëb di dóor di naaw. Boo ko defee Boy Niang, Boy Niang remplacé la. Boy Niang du Gris. Boo tëbee ci kaw mbër mi du ko dóor, boo ko defee Boy Niang, Boy Niang remplacé la. Sa rakk dafa ñëw raam di ko dóor mu remplacé ko. Kon tëbal ci kawam nga xool luy xew. La daloon saa Kajoor mooy dal ci sa kaw. Ndax xam nga, ndax comprendre ngeen?
Dégg naa la.
Dafa am yoon. Fii Balla Gaye buy daw ci kaw Gris la. Te daanaka gis nga dóor yi. Lii tànk yi, xool tànk yi, placement tànk yi, ba mu daw Gris taxawaat fii. Jour boobu Gris kanam gi nooy na, neewi na, mais du ay dóor moo ko neewil de. Dañi la dañi mbëkk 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 ko tey. Bàyyi leen ci xel, seetaan leen vidéo yi. Xool Oui, xaaral ba Gris dina Gris bu tegee bopp bi fële ci côté bi da ngay gis après.
Mbëkk kay. Yow Balla Gaye dóor Gris Bordeaux ay coup ay mbëkk la doon, ay mbëkk la doon def.
Seetaanal, seetaan leen vidéo yaa ngi nii fu mu koy dóor fii. Gris bi muy laaj caméra yi fu ngeen nekk ak fu ngeen toog fan moo nee woon fii. Mais c'est la vérité, dëgg baa ngi noonu. Xoolaat leen vidéo yi, jël leen seen temps rek ngeen xool. Xoolal baax fi mu toll nii fii mooy xoolal, fii mooy Balla bu entraîné wul, Balla bu sonn déjà au départ, Balla buy contrôler ay arbitre CNG. Buñ ko bëggee wax dëgg te Yàlla tax, Balla bii mooy contrôler arbitre CNG, Balla bii mooy contrôler wu règlement wu CNG. Mooy Balla bi naa arbitre bi lii ngay def lii la. Balla bu yor mouthpiece bi, protège-dents bi ci loxo bi, bu ko beneen mbër yoroon léegi ñu jox la avertissement. C'est ça la vérité. Bu amul ku ma ndey, ku ma am ndey, ku ma amul ndey, nañ dem. Te combat wu Boy Niang Balla Gaye dañ ci gis côté boo xam ne tam nga ne CNG dañoo far. Bàyyi leen ci xel bu baax li ma leen wax. Seetaanal.
Non, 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 déet, déet, foofu dina ci leer parce que comprendre bi yeggalil.
Xoolal fii, Xoolal fii Balla Gaye bi day xeex, xeexal ak Boy Niang di réeré nii nga xool bu yàkkamte ay coup pour bañ a jël coup. Seetaan na. Bi mooy def Balla Gaye bu ñuy xañ jàmm, bu Gris Bordeaux di xañ jàmm. Seetaan na. Yenn poids yi day rey sa bëre boo bëggee dégg-dëgg, même donte demoon na INSEP, mais yenn poids yi day
Ok, ci benn tiers bi en tout cas 10 minutes moo la dese ci benn tiers bi nga xam ne mooy ay lu négatif ci Balla. 10 minutes moo la ci dese pour ñu dugg ñu xam naa lépp xaju ci.
Waaw, léegi dañ koy maye.
10 minutes moo.
Léegi nag.
Vas-y, 10 minutes yi.
10 minutes bi des, da ngay gis Balla fii taxawaayam changé. Bi muy départ dafa am ñu mu toogee woon. Bi combat bi demee ba tàng, xoola Balla Gaye bañ xamoon ci jamono yi ñooñu ñëwaat taxaw ne nii pare nañ. Début bi Balla bii la woon, après Balla bii la. Seetaan mais bi yooyu yëpp boo ko defee ci kaw Boy Niang am nga problème. Forcé de le coup day forcé, jéem a seet tànk par la force, jéem a jàpp par la force. Ndax lan? Ndax dañ lay remise, bu ñu la remisee nga sëgg gëm bëgg a dem uti ay tànk du ñor.
Waaw, am na ku ma ñaan ne ma dindil commentaire yi ndax ñu mën a gis image yi. Maa ngi jéggalu sax, wax nañ dëgg quoi, dindi naa ko. Ok, yeggal, parce que duñu gis image yi ngay wane quoi.
Kon fii mooy Balla Gaye buy chercher dem di chercher ji, Balla Gaye buy tëb, buy excité ci kaw combat, Balla Gaye bu nar a xeexee nii Boy Niang dóor gëmm ñi nii, mais première bi day gis, deuxième bi gëmm na. Est-ce que boo ko defee Boy Niang du la remplacer? Ah Balla, yàlla xam, est-ce que boo ko defee Boy Niang waaw day gëm, gëmal bët bi, gëmal bët bi. Après première bi day gis, deuxième bi mu gëm, voilà.
Loolu moom xëccal mbaalu jël la, te Balla du xëccal mbaalu jël.
Xaw ma mbaalu jënd, xaw ma mbaalu géej de, mais boo bëggee dégg dëgg daal, xoolal fii, xoolal fii, xoolal fii, xoolal.
Waaw, foofu nag coach moo dóor de, foofu Balla dóor de coach.
Seetaanal.
Balla moo sëqatal Gris de.
Seetaanal, seetaanal.
Moo sëqatal Gris de coach, foofu Balla moo dëkk sëqatal Gris de coach.
Gris Bordeaux nga may wax, Gris Bordeaux bi.
Ah, gis nga.
Bëgguma sax di wax ci moom. Seetaanal, seetaanal, xoolal.
Coach, ah coach, an yaral lool, an yaral lool. Foofu Balla.
Jël sa temps rek. Regarde.
Jëlal roqas bi.
Moom laa lay wax, xeexu aveuglette boo ko dee def, dañuy xool Balla kan lay bëree. Boy Niang ci biir xeex day gis li ngay def. Yow yaa ngi xeex xeexu aveuglette, xeexu aveugle ngay def, da ngay dóor rek gis nii, mais li ngay dóor dara contrôlé wul ci say tànk, contrôlé wul sa déplacement, baaxul sa avancement, baaxul ci kaw mbër mi. Bu fekkoon ne jaar na yoon baax na.
Si ak tëb bi ak Tëb bi nga doon wax sànq quoi, tëb bi moom gis naa ko.
Tëb, pas tëb bi kese, daw wuti mbër mi rek problème la, pas tëb bi kese.
Kon su combat bi Gris ñam na de.
Ah, du loolu du problème bi, ndax Gris ñam naa ñëwut. Bii bi mooy est-ce que Balla ñeme na coup? Foofu lañ doon wax, waxuñu ndax Gris ñeme na wala ñemewut, dañuy wax ne Balla Gaye ñemewut coup. Bokk na ci lu koy freiner wala mu daw jàpp par la force.
Ci làmb, ok.
Foofu doonoon sujet pour mu leer. Gris moo ñaaw de. Ok. Cëm waaw, moom laa leen di wax, nee naa leen sujet bi mooy est-ce que Balla ñeme na coup? Du ndax Balla moom moo ñamalaate, déedéet, ndax Balla ñeme na coup. Foofu histoire ma ne leen Balla, bu ngeen xoolee carrière am, défaite yi mu am yëpp, day jël coup yàkkamte affaire.
Mais macha Allah, léegi foofu xam naa ne ba la freiné wul, da ngay continuer ci lu négatif li te fan su Balla yi fu mu toll nii.
Mais xool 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 xool, laal suuf bi dem tuggi suuf noonu fëri rëri.
Doyal nañ quoi.
Xool si naan Balla bu seetaanee combat bi sax war na xam ne fii il a commis pas mal des erreurs. Boo dee xeex ku mën a xeex, ku jàng xeex yii mënoo koo def ci kanamam.
Mais en tout cas ñu ngi nuyu aussi waa YouTube bu baax a baax. Ah, am na commentaire yoo xam ne du ci mën a ñàkk. Kii moom nee na la Balla Gaye 2 ku mu neexul toppal fële. Kii dee la, c'est vrai, pourtant je suis un fan de Balla Gaye 100%.
J'habite à Guédiawaye, c'est pas question il a peur d'encaisser d'un coup, mais juste ça lui déstabilise. Julio moo wax loolu.
Mais kooku tontu na li ma wax.
Moustapha Ndiaye ne Sénégal ci boppam moo amul respect quoi, mais li muy xalaat rek lay wax, mais nanu am respect. Kii ñëw ne Sénégal ni ñuy supporter mooy yomb, c'est fanatique supporter nit tax lu mu def nga ni noonu baaxul. Balla n'est pas parfait, c'est un humain comme les autres. Donc comme noonu rek, waaw, ñu day négatif fii, positif fii ci commentaire yi, comme ni ngay yow it, comme ni ngay gisee sa xalaat ci mbër mi, lu positif ak lu négatif. Léegi dañuy ñëw ci lu positif. Xeexu Balla Gaye jël, lan moo ci positif ko?
Xeexu Balla lañ ma laaj lan moo ci positif. Supporter mi dëgg, bu ñu gisee Balla di xeexee nii, seen xel dal na. Tontu leen ci commentaire yi.
Ah, de kii naa ko activé naa ko léegi. Wuy leen, coach moo leen posé question benn, wuy leen ko ci commentaire yi, nee na waaw, posé waatal question bi.
Waaw. Ah waaw, maa ngi lay dégg. Waaw, maa lay dégg, maa lay dégg. Waaw, ubbi na commentaire yi, ubbi na commentaire yi, c'est bon. Toldo, am na ñuy kaas Commentaire yi, mais tijji na ko nii.
Waaw. Dama ko tëjoon parce que gars yi ñu commentaire yi, ñi doon seetaan ñoo ko demandé woon, parce que moment bi ngay wane di expliquer image yi ci commentaire yi, dafay maanaam dafay nëbb image yi ngay wane, li ngay bëgg a wane, gars yi duñ ko gis. Léegi ci lañ mën ni Toldo désactivé ko, sinon duñu gis li ko ci di wane. Mais commentaire yi boobu léegi mi ngi fi woon, mais booy wane waat tamit dama koy tëjaat pour ñu mën a gis image yi.
Waaw, pour wax ne avantage bu Balla Gaye mooy njëkk Balla Gaye sportif. Deuxièmement mooy Balla Gaye bi nga xam ne nii day ñëw teg orgueil comme contre Modou Lo bi mu jógee INSEP. Mu doon Balla Gaye bu dangereux, Balla Gaye bu féroce, Balla Gaye boo xam ne nii du la bàyyee dara. Soo gisee xeetu Balla Gaye, xeetu bëre bi mu bëre Gris ak xeetu bëre bi mu bëre Modou Lo, li tax Modou Lo amutoon temps répondre Balla, Balla jox ko virus am, maanaam ca xeex ba Modou Lo daa réer, xamul fu muy ne. Lu mu mënoon def mooy mbaalu muuru Balla, muur ko, witt ko, sonal ko ci uppercut. Mais boo xoolee ci déplacement wu Balla Gaye yi, boobu Balla dafa ñëwee beneen facette. Boobu Balla buy tëb ci sa kaw, ñaari pas lay tëbee ci sa kaw, pas benn pas. Contre Gris da nga koy gis buy tëb ci sa pas, day tëb direct. Kon dañuy dem teg wax ci côté logique gu xeexu Balla Gaye contre Modou Lo. Ñu gis ni Balla Gaye mii dafa jógee INSEP ñëw indi beneen méthode boo xam ne ni bokkut ak méthode bañ ko xamee. Di waxaat rek supporter yi. Jéggaluwuma kenn, baaluwuma kenn.
Merci. Merci. Benn saaxa mi ngi noonu, bind na benn quoi, nee na mes frères chinois jarul saaga, Bakary xalaatam rek lay wax. Léegi gars yi amul problème, dootuma du ma tëj commentaire yi, comme yéen a ngi gis normal, lu ngeen bëgg rek lañ bëgg, comme yéen nee ngeen yéen a ngi gis normal, kon amul problème. Aca Bakary.
Fii da ngay gis Balla Gaye boo xam ne nii xeetu xeex bi mu indi différent ak Balla Gaye bi doon bëri Yékini, différent ak Balla Gaye bi doon bëri Bombardier premier combat. Lan moo tax? Parce que tey Balla Gaye
Merci Baydi.
Parce que Balla Gaye seen premier combat moom ak Modou Lo, da ngay gis ne Balla Gaye bi muy dem da koy fete, mais latéral lay demee moom. Fii la Modou Lo du jéem a col mu fekk ko xëcc loxo bi.
Modou Lo.
Mais bi da nga gis Balla Gaye bu def face à face ak Modou Lo ba pare yokku dara ci xeexam, maanaam ëmb ko. Ëmb boobu moom la defoon Bombardier. Ëmb bi mu defoon Bombardier ba moom Bombardier ñu dóorante rukk taxaw.
Mbay dugg si na noonu ci live bi, ñu ngi koy ziar lu bari.
Fii da ngay gis Balla Gaye bu taxaw contre Modou Lo. Balla Gaye bii lañ soxla, bii mooy Balla. Balla Gaye bii c'était pas mal, mais Balla Gaye bu newoon ci dynamique la bii nii. Balla Gaye bii boo xoolee tànk yi comparé combat bi jàll, am na différence. Balla Gaye bii mooy Balla Gaye bu serré. Balla Gaye bii mooy Balla Gaye bu nekk ci loxo yu wóor. Balla Gaye bii Modou Lo di ko jéem a doxtal ci kaw bëre.
Balla Gaye du koy ëmb ak tànkam bi ne ci kanam. Kon fii Modou Lo bu ne bërëb pour xeex ak Balla, Balla da koy remise. Mais Balla bu ko remisee day amaat pas ci kawam par la force. Kon Balla danaan bërëb daw couper distance. Xam-xam la, daw couper distance boobu bokk na ci li freiné Modou Lo, bokk na ci lu duteloo Modou Lo, parce que Modou Lo ba ci biir combat, xool ba ci biir combat bi, Modou Lo moom moomoon combat bi moment boobu yëpp, mais Balla dafa nekk taxaw di ko xaar. Fii Balla ramasse ramasse, gis nga bàyyiwut, bàyyiwut ba tey, dama ci kawam ramasse. Fii Balla Gaye buy xool la ba bàyyi ne nii, lépp lu muy dóor mi ngi xool bopp bi ni cëpp, mu téye, du baax, téye, du baax, téye, te naanal ba Modou Lo di répondre. Fii Modou Lo bu répondre, Balla répondre. Balla Gaye bi bàyyiwut. Boo ko xoolee contre Gris, buñ dóor ca tëf tëf ñu bàyyante, kenn ku ne dem fële. Non, Balla Gaye bi dafa déterminé wu. Balla Gaye bi dafa ñëw ne combat bi moo ko moom, xeex bi moo ko man 100%. Kon damay dëppaat parce que xam naa ne supporter ñi nga xaar juutal bi, mais duñ ko fi juutalee rek, mooy roi bi, respecté leen ko léegi.
Vas-y.
Dañuy ñëwaat seetaan leen mépp bi. Tu vois, li gën a garaaw ci mouvement bi, dama leen di wax fii Balla Gaye dafa jouer deux temps. Su ngeen déggee lu tax ma naan deux temps, dafa bokk ci xeetum njàngum xeex. Balla Gaye daa dóor, avance tànk, avance waat tànk pour couper distance Modou Lo. Boobaa Modou Lo lan la war a mën a def? Nuuru ci suuf rek la mën a def. Mais Balla da koy gis dafa dóor, avance tànk, avance waat tànk ci kaw Modou Lo. Looloo waral Modou Lo mënutoon a répondre ci xeex bi. Looloo waral Modou Lo mënul woon a répondre ci xeex bi. Kon buñ ñëwaatee di ci tàngat di xoolaat, da ngay gis ne xooleen Balla Gaye tànk bi fii, bu dóoree Modou Lo tànk bi day avancé, beneen bi avancé ci kawam. Loolu mooy couper distance bi. Pour wane la méthode bii bu ko utiliser ak Boy Niang, Boy Niang nekk ci guuta. Méthode bii bu ko Balla indee contre Boy Niang, Boy Niang day nekk problème. Benn tànk, ñaar taxaw coupé. Fii Modou Lo luy xew day sëgg, boum, sëgg rek. Loolu lay la mën a def, loolu lay la mën a def. Lan moo tax? Parce que fii Balla da koy ëmb. Fii Balla dafa ëmb Modou Lo. Fan la koy ëmbee? Bu dóoree day avancé tànk, avancé tànk, avancé waat, coupé ko. Bu ko coupé, Modou Lo lan la mën a def? Buggul génn saako yi, kon day nuur. Nuuru boobu tax na Balla am contrôle tout le long. Te Balla bu ñëwee tegal lii Boy Niang, Boy Niang na nekk ci guuta, parce que ku xam Boy Niang xam Boy Niang côté défense am. Buy défense, buy génn day nuuju, day mel luy wàcc ci suuf di dem. Xoolal fii, parce que gars yi yéen a ngi bàyyi xel ci tànku Balla Gaye yi, xeex bi fii wute sànq vidéo bi ma leen won ci Eumeu Sène bi Balla di daw wute, muy ñaar ñu wute, daw ba ak teg paax ëmb ci kaw paax, différence bi foofu la nekkee. Moo tax ma ne leen Balla Gaye bi waree bëreeg Boy Niang mooy Balla Gaye bii, benn benn dem ëmb lu dee léegi lu des. Modou Lo mënul génn fenn, amul, mënul demee nii, mënul demee nii. Balla da koy topp tout le long, contrôle, contrôle, tout le long, contrôle.
Waaw, mais fii nag fii nag moom Balla Gaye fii coach dafa xeex, dafa taxaw dugal ay coups rër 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 rër.
Waaw, moom laa lay wax nag, bii mooy Balla Gaye bu dutewut dara ci Modou Lo. Nee naa la benn Balla Gaye moo mën, nee naa la benn Balla Gaye moo mën 10 Bombardier, benn Balla Gaye.
Bu ragalul coup. Moo mën 10 Bombardier.
Waaw, mais étude bi Balla Gaye war a def pour jàng Bombardier du ko def. Étude bi Balla Gaye def pour jàng Modou Lo moom la war a def pour jàng Eumeu Sène, moom la war a mën a def pour jàng Bombardier. Booy xool ñim ragal ñëpp, Modou Lo rek la ciy def ñaari pas dal koy ëmb, ñeneen ñëpp ci wet wet lay xeex ak ñoom.
Ci théorie. Loolu moom ci théorie d'accord naa, waaye ci pratique moom Bombardier mën ndax moo daan deux fois.
Oui, d'accord, moom laa lay expliquer.
Ci théorie fan sa Eumeu Sène bu leen neexee ñu ne ñoo mën Modou Lo, waaye ci pratique Modou Lo moo mën Eumeu Sène ndax moo ko daan deux fois. Ci théorie fan su Balla Gaye bu leen neexee ñu ne ñoo mën Eumeu Sène, waaye ci pratique Eumeu Sène ko mën ndax moo ko daan deux fois. Donc ñu dem làmb, ku la daan moo la mën.
Waaw, moo tax nag ma wax la, moo tax ma ne la su jëlee woon temps am jàngat ni mu jàngatee Modou Lo, ni mu ko jàngatee, mën dara Bombardier facilement. Te booy xool Bombardier, façon yi mu bëreeg Balla Gaye yëpp, Balla Gaye déglu bi muy am ci seen kaw ñoo moo permettre Bombardier di ko daan. Mais ku xam Bombardier xam ne Bombardier, il a un handicap. Handicap bi moom mooy lan? Mënul bëre ci proche. Moom la Eumeu Sène di bëreeg moom. Proche bi boo jàppee rek day mbaaru, su mbaaroo luy xew? Débalancement, déséquilibre. Comme taayu Balla Gaye dafa xaw a méngóog taayu Bombardier, Bombardier si arrangement am la Balla Gaye bëgg jiite ngaas ak moom. Mais tey biñ gisee Balla Gaye bi war a xeex ak ki nga xam ne nii moom mooy Modou Lo, mooy Balla Gaye bi ëmb Modou Lo ci ñaari tànk, da koy dóor, avancé tànk droite bi ci kanam, tegaat gauche bi pour ëmb ko. Modou Lo du génn gauche, du génn droite. Mais Balla Gaye boobu moom moo war a bëre ak Boy Niang.
Ndax ci xeexu Balla Gaye 2 bi nga xam ni mooy lu positif, comme ni nga ko waxee sànq, dafa am benn question ma la laajoon ci Boy Niang, dafay ñëw ci Balla Gaye. Ndax Balla Gaye 2 mën na dóor Boy Niang mu daanu?
Balla Gaye 2 mën na dóor Boy Niang mu daanu ci kaw Boy Niang li muy wax face à face mu jëfe ko.
Non, ci puissance xeexam, maanaam xeex ni Balla Gaye di xeexee, ni muy taxawee ak ni muy xeexee ci puissance boobu. Xam nga sànq bi ñuy jugé Boy Niang mën na dóor Balla Gaye mu daanu, ñu ngi ko jugé ci ay déplacement ak crochet yi mu am ak dóor bi muy def. Mais léegi ci Balla Gaye 2, impact bi mu am moom ci biir dooleem, puissance am, mën na dóor Boy Niang mu daanu?
Bu fekkee ne Balla Gaye mi ngi toog ci ay cëram di dóor, dóor na Gris Bordeaux xaw ma ñaata coup, du ko affecté. Xam nga lu tax? Parce que buy dóor, tànk yi du laa suuf, day tëb. Looloo waral même contre Modou Lo, dóor bi day tëb. Boo dee dóor di tëb, tu perds puissance, yaa ngi couper sa distance parce que yaa ngi tëb. Nit ki bu boppam nekkee nii, yaa ngi dóor di tëb, puissance bi day couper. Mais bu fekkee ne Balla Gaye day toog, day am différence. Xool leen, bu ma defee nii ak bu ma defee nii, day am différence. Maanaam day dóor, mais dóor bi souvent c'est dans le vide. Dans le vide newul ne da koy moy, mën na laal cible bi, mais cible bi du ko affecté noonu.
Donc ci boxe moo tax sama question léegi xam nga ko, kon foofu laa léegi ci boxe bi nga xam ne yow da nga ko maîtriser. Sànq yaa ngi wax ci xeeb sax, mais ci boxe, nit musul tëb dóor nit mu, maanaam dóor tëb ak tëb comme ni nga waxee ni Balla Gaye def ko ba pare dóor mbër mu daan, musul am ci boxe.
Ndax Balla mën na def loolu?
Ouais.
Puissance am mën na ko koo def. Bu dee Balla mi toog ci tànkam bëree ak Gris Bordeaux premier combat, mën na ko def. Balla bu toog ci ay tànkam, bu la dóoree normalement, suñu waa ji de la dóor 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 bu dal lay doon normal.
Donc tëb bi da koy éliminer définitivement.
Te avantage bi, Balla Gaye ku mën remise la. Remise moom bokk na ci lu mu man carrément. Kon nag day doon combat boo xam ne nii tey Boy Niang bu doxlee lu mu wax ci face à face, ñëw riir ci kaw Balla Gaye, Balla bu ko remiser mën naa toog.
Position bi Balla Gaye war a taxawee, comme ni nga ko defee sànq ci Boy Niang, tey bu ñu ne woon Balla Gaye ngi nii, tëj nañ leen ci néeg yéen ñaar ci combat bi, ban position la Balla Gaye war a taxawee, naka la war a xeexee ak Boy Niang?
Balla Gaye arrangement am mooy
mu ànd ak démonstration, ndax mën na koo jariñ comme sànq ni mu mënee jariñ, ni ñu waxee ne fan si Boy Niang mën na leen jariñ
Arrangement wu Balla Gaye, damay waxaat, arrangement wu Balla Gaye du Balla Gaye bii leen bëgg gis bi muy def nii, boobu arrangé wu. Arrangement wu Balla Gaye du Balla Gaye bi naan nii dinaa, boobu arrangé wu, parce que ki muy bëree, gis ngeen ni muy bëree, gis ngeen ni mu def Dolf, gis ngeen ni mu def lu ñu joxatee sax Sa Kajoor, gis ngeen ni mu bëree Sa Thiès. Balla Gaye bii moo war a doon Balla Gaye bu sëree, Balla Gaye bii moo war a doon Balla Gaye boo xam ne ni lépp lu mu soxla mooy bu doon maay Balla, Boy Niang njëkk jàpp sax moo may gënal. Moo bëggee dégg-dégg, su may toog bii yoon danaa toog ci samay tànk, mooy li ma la doon wax sànq. Des fois mu commencé bëre toog ci tànkam, ci biir bëre bi mu changé. Mais bu fekkee ne maintenir na toog ci ay tànkam, pour Boy Niang yëkkati Balla Gaye problème la. Un deuxièmement tamit seen xeex bu ñu juwalowee, Boy Niang day relance loxo bi wàcc. Balla Gaye ku ko xam-xam ak ko remise bu boobaa, ndax Boy Niang dana mucc ci esquive bi, waaw wala déet? Kon bu dee maay Balla, dama koy toogloo te bugguma mu tëb na jël.
Léegi lan mooy Léegi lan mooy xeex bu normal bi nga xam ne tey Coach Bakary bu ñu ko tëjoon ci nekk ak Balla Gaye nii la koy wax dóoreel, wan ma ko ci mannequin bi nga tegoon sànq, ni nga ko doon expliquer ci Boy Niang, bu ma yoroon Balla nii la war a def tëf tëf dóor mu gis gars yi di gis.
Ok.
Coach Bakary mën nga koo bañ, mais ay xam-xam ay waxam tamit boo ci bàyyi xel mën na la jariñ. Donc fan Balla Gaye déglu leen, seetaan leen li mu leen di wan nii, ngeen yóbbul ko seen
Ah gars yi Bu dee maay Balla Gaye, bu dee day bëre Boy Niang, xeex bi bu Balla commencé loxo gauche am, loxo bi ci kanam, bu mu ko commencé na Balla utiliser loxo bi ci kanamam pour bloquer rek, pour parer, parce que ku xam Boy Niang xam ne Boy Niang day utiliser bi. Kon Balla loxo bi fii la war a mës a ne bii Balla nga utiliser loxo en arrière, moom mooy la fii ak Balla ngi utiliser loxo en arrière, saa bu dóoree Boy Niang da koy laal, parce que Boy Niang esquive am day esquive, yaram wi ci suuf mooy esquive, mais bopp bi fi mu nekk fa lay nekk tout le temps. Kon bu boobaa Balla bu toogee ci tànkam, su Boy Niang dóoree rek, bu Boy Niang dóoree moom léegi ko loxo rek dóoraat, amul dóor, amul dóor avancé tànk ni nii. Bu boobaa yaa ngi jaawale xeex, bu boobaa yaa ngi ñëw ci brouillon, yaa ngi ñëw ci jaxase. Kon bu bëggee xeex bu jaar yoon.
Donc Balla Gaye dóor bu ànd ak garde fermée la war a def.
Waaw, Boy Niang booy xeex ak moom da ngay dóor dóor bu ànd ak garde ferme. Boo xoolee Lac de Guiers loxoom wàccut ba tey, boo xoolee Tapha Tine loxoom du wàcc ba tey. Bokk na ci lu koy wër-wërloo. Bokk na sax li tax ñu naan Boy Niang ragal la, da cee bokk. Lu tax? Parce que Boy Niang fii muy gis na sa garde ngi baax. Boo xoolee moo guy gi nu mu defoon, guy gi dafa taxaw rek ne nii chaque protestant yi ni nii, Boy Niang def un un, tu vois, parce que gis nañ ne guy gi même bu fekkee ne mënul xeex sax, loxoom bi ci garde la bokk, te loxoom bi après mën na liggéey ci ngembam direct. Donc Boy Niang bëggutoon guy gi yegg ko ci ngemb. Kon Boy Niang nu mu doon def mujj gi, da koy dóor di déplacé wu de côté pour guy gi faree ko wet, mu soog a def attaque. Kon bu dee Balla Gaye du mbër moo xam ne da lay faree wet, Balla du la jox wet. Bu dee xeex day jàkkaarloog yow, mais xeetu xeex bi mu war a xeex jàkkaarloog ki nga xam ne nii mooy Boy Niang, moom mooy yëkkati gardam nii ba loxo bi day répondre. Te Balla bu doon jël avantage di dóor, bàyyi di xalaat dóor ci kanam kese, di dóor ci biir, mbër du xeex ak moom. Cëree jat na, cëree mat na. Déplacement am bi muy avancé tànk bi ak poids bi mu yor gaaw na. Kon jàppal ni Balla bu taxee bu la lancé, bu tegee tànk ci kanam pour mu dóor la beneen dóor ci biir direct lay yomb.
Mais loolu pour mu am, donc ñàkk a ñeme Balla bi ngay wax ne ñeme wut coup, donc su boobaa loolu faaw mu tuxu.
Nga ne?
Maanaam il faut mu ñeme coup. Kon maanaam bu fekkente ne dafa bëgg a taxaw remise ba pare te am garde, donc warul mën a ragal tamit li Boy Niang di def. Donc ragal bi nga doon wax sax mu tuxu.
Waaw, du ragal. Mais moom laa lay wax, xam nga nee naa la ci kaw ne la ba Balla dóori dóori bugg ko. Balla xeetu Tyson la, mais bu ëpp fulla. Xam naa yaa ngi comprendre. Balla xeetu Tyson la, dañ ciy mën a dóor, mais bugguñu ku leen dóor. Dañ ciy sentir vexé wu, dañuy sentir ne maanaam dañ leen di ñàkkal fulla wala, tu comprends, côté boobu la. Mais bu dee Balla boo xam ne nii day toog ci ay tànkam, Balla bii war a dóor Boy Niang, bu tegee pied gauche ci kanam, xeex bi yëpp Balla dafa war a utiliser pied main droite bi ne ci ginnaaw, moom la war a utiliser. Bii dafa war a nekk ci kaw, parce que ku xam Boy Niang xam ne Boy Niang ci benn loxo bi lay xeexee. Léegi nag avantage bi muy am Balla, bu fekkee ne Boy Niang dafa bëgg a xeexee ci beneen loxo bi, bii lay ñëw rek mottali. Léegi bu Boy Niang xeexee da ngay juwal ak moom, parce que day obligé génn. Bu génnee léegi moom mooy nekk ci trajectoire Balla Gaye direct. Bu Boy Niang génnee mi ngi ci trajectoire Balla Gaye direct direct.
Macha Allah. On a def nañ 2 heures, def nañ 2 heures de temps, une heure de temps ci 10 minutes ci kee, une heure de temps yu manqué 9 minutes ci kee.
Kon
Léegi 9 minutes moo la desee ci Balla Gaye numéro 2. Léegi foofu dama lay bàyyi nga wax comme ni nga ko defee ci Boy Niang, li nga xam ne bëggoon nga koo wax te laaj ñu la ko wala waxagoo ko ci Balla Gaye numéro 2 ci 10 minutes yi. Foofu da ngay libre, yaa ngi dem ak sa xalaat librement.
Waaw, bu fekkee ne lu may wax ci Balla Gaye, Balla Gaye dafa war a xam benn affaire. Man du war ay mbër. Te nee naa leen ku dem ba say vidéo génn ci YouTube bi, dañ koy xool te dañuy wax li ñuy gis, parce que bu doon du loolu duñ ko filmer. Benn ñaar, Balla Gaye tey lu mu yàqulu ci làmb yëpp, ay supporters teg nañ ko en général, staff teg na ko.
Ay Supporter am.
Waaw.
Ci ban côté?
Ci ban côté? Tey Balla dafa dem ba dégg daal yi, ñëpp ne moo fi man, moo mën ñëpp, commencé di ko jox njarum soow muy naan, di tegale tànkam, gars yi di ko attaaya. Bu amee combat ñu ne ah, yaa ko man, entraînement bi ci war du ko def, ça paye cash. Fàttaliku leen Ronaldinho, amutoon kenn ku gën a fort Ronaldinho, mais bi mu demee Paris Saint-Germain, soirée yi, club yeeg yooyu noonu, finalement lu xew? Tu risques de payer cash, tu payes cher. Te Balla Gaye da doon nekk di payer cher présentement. Kon nee naa leen, il est né champion, doomu Double Less la. Balla Gaye ku ko sut lees ci làmb ji, bu amee sax da nga koy wër kan la ci. Mu waroon a bëree ba bàyyi bëree te du laal suuf.
Si, vas-y, vas-y.
Mu waroon a bëree ba bàyyi bëree te du laal suuf. Lu tax? Parce que am na capacité yi, am na dignité bi, am na fulla bi, am na fayda bi. Mais des fois carrière u mbër, li la gën a jege moo koy yàq, te yow mi nga xam ne yaay acteur principal bi doo ko yëg.
Donc maanaam ñi koy, maanaam Balla Gaye ay supporter am, li koy jay ñoo ëpp ñu koy wax dëgg.
Waaw, moom xam na loolu.
Mais est-ce que nekkul tamit supporter am dañuy réagir rek en tant que supporter, wax seen bëgg-bëgg, wax li ñu gëm?
Supporters yi nañ bàyyi xel ne ay doomi aadama lañ. Supporters yi nañ bàyyi xel ne seen mag bëriwut buñ bokkal ndey ak baay. Supporters yi nañ bàyyi xel ne Balla Gaye ci boppam dafa am njaboot, am ndey, am baay, ami doom, am carrière, defar carrière am ba mu rafet, ba mu toll fii. Mu am benn niveau boo xam ne nii dafa soxla support. Support bi mu soxla mooy, yaa ngi dégg ñu ne Balla ba mu gàddaayee, ñi nga daan gis bëriwul, bëritu. Il a tiré une leçon sur ça. Muy benn. Ñaar, bu ñëwaatee ci làmb, ay supporters ñoo ko indi ci làmb.
Lay xarañ ne ses fans sont juste fanatiques.
Sama biir wax maa
Lan mooy fanatique ci français?
Fanatique de mooy ñoo xam ne ni ñu bëgg-bëgg boo xam ne ni mar day taal, mën nañoo bëgg sax bare nit nga bëggee dégg-dégg, ndax lan? Yaa saaga Balla wala yaa wax lii Balla, comme gars boobu di dugg di saaga. Mais bu fekkee ne nit nga bu ànd ak sa xel, nga ne nit matu, waaye des koy mottali. Looloo tax ñu soxla ay conseil, looloo tax ñu soxla staff, looloo tax ñu soxla coach de boxe, looloo tax ñu soxla coach de physique, coach de musculation, coach de nangam, coach de mental. Looloo tax ñu soxla ko. Moment bi Balla Gaye gàddaayee, soxla woon na coach mental boo xam ne waroon naa ne ci wetam, xamal ne ko làmb ji moom moo ko moom te du ko jay. Bu demee entraînement ñëw, bu jaar yoon, mënu ko yee li nga entraîné jaarul yoon. Bu ko fekkee ci mbedd mu toog, mënu ko yee demal tëri. Nee naa la, sportif du doon kilifa mukk ci kanamu staffam, doom lay doon ci kanamu staffam. Waaye boo amee staff bu lay xalamal, di la gitaaral, di la taggal say maam, finalement yow yaay doon mbër bi, doon staff bi, doon support, yaay lépp. Mooy li dal Siteu. Nañ dellu si waat suñu xel. Sport dafa fiir, no matter what, sport dafa fiir. Boo bëggee carrière te nga xam ne yow nit ku yëg sa bopp nga, carrière bu sell te jub, da nga koy teg, doxal ko ci yoon. Bu leen jaawale ñoo màggandoo, ñoo fawandoo, staff la, du staff de. Staff dañ leen di tànn, dañuy am xam-xam ñoom ñëpp ci seen biir, am lu nekk ci seen bopp yi. Pas ñun ñoo màggandoo, maa lu teel sa ngemb, déedéet. Loolu côté xuslumaan la, côté guerrier la woon, waaye taxul nga bàyyi say xarit. Mais carrière bi danga koy topp ba mu mat sëkk. Balla Gaye bu doon toll loolu, Balla Gaye bu ñu waxantee dëgg rek, loo dëkk Pikine wala loo dëkk Diamaguène wala foo mën a dëkk, boo tëddee ci sa kaw lal xalaat Balla Gaye bu baax, li ngay njëkk a wax mooy bu neexul ba neexul, mais gars bi jàmbaar la, mbër la, mënul dara. Parce que
Ado Gueye nee na moom même ci staff bi, donc li nga gis ci supporter yi, loolu nga gis ci staffu Balla aussi. Ñu ko doon wax.
Aziz Ndiaye dafa jàppale Balla Gaye ci benn côté, mais da koo xañ ci benn côté.
Maanaam?
Maanaam da ngay gis Aziz lim sañ a def ci Balla ak lim bëgg def ci Balla, luy jàppale Balla la, mais confortable bi Balla wala am envers Aziz Ndiaye du ko am. Balla day ñëw ci làmb, Aziz ne fa, Balla ne ci pression. Day am te Aziz dimbale ko la bëgg, ñu dimbalante seen biir. Balla Gaye produit la, Aziz promoteur la, et en même temps Businessman. Donc njëriñu Balla Gaye baax na ci moom.
Mais Aziz Ndiaye, li mu apporter Balla Gaye ci lu positif, 99% la ci 1% lu négatif ci Balla.
Oui, mais moom laa lay expliquer, moo tax ma ne lu Aziz Ndiaye apporter Balla Gaye day jouer ci Balla Gaye carrément. Am na loo xam ne Balla Gaye mënu koo def, liberté bi mu war a am du ko am, ni mu war a comporté woo du ko comporté woo. Imaginer Balla Gaye dem biir combat ak Aziz Ndiaye, ñu ànd yegg si, Baye Ndiaye takk affaire, gars yi takk affaire, combat gu Bombardier bi ne bëri, ñu ne bëri, Bombardier ne tel tel tel, gars yi daw génn, Aziz ñëw wax ak yow. Maam pression ngay dund, Aziz moo la yóbbu INSEP nga ñëwaat, pression la, c'est sûr et certain. Mais bu doon Aziz dafa ñëw écarté ñëpp, laal INSEP, xool ay coach yu ñett ñeent coach yu am solo, boole ko Balla, ne yéen yéenay nekk, yéenay def lii, yéenay def lii, nga gis beneen Balla bu bokkut ak Balla bii. Li yàq ci suuf moo ëpp liy defar. Aziz lañ seen ci kaw, mais li yàq ci suuf moo ëpp luy defar.
Li yàq kon li yàq suuf, kon bu li Balla Gaye war a moytu, kon su ma la déggee ci benn côté tey par exemple, bu fekkente ni tey par exemple tey ko Bakary bu génnee wax Balla Gaye na moytu diw parce que diw ko dàq xeex wala diw ko dàq bëre, ñi faral Balla Gaye wala nekk ci entourage ñu bari génn def ay vidéo ne waxoo dëgg, diw fi mën, diw fi nekk, diw fi, c'est-à-dire loolu day yàqal sportif mais jëmalewul sportif kanam.
Jëmalewul ko kanam.
Ok, ci place loolu lan moo war a nekk donc seen rôle kon supporter bi ak staff bi, naka lañ waroon taxawee ci sa xalaatu bopp yow, comme jàpp nga ni?
Supporter da ngay mel ni bëy di sax, supporter da ngay mel ni bëy di en général. Moo wax la, bëy di mën na wax ak Balla ne ko: "Balla grand, déconné nga, sa combat bi jàll moom kontaan wuñ, am nañ ndam mais kontaan wuñ." Bu mun la lu tax, nga ne ko: "Waa maam, waa ji waroon bàyyi mu yegg la fii, wala combat bi waroon kii mu dem fii." Wax na moom li mu bëgg a wax mbërëm carrément. Mais bu fekkee da nga am supporter yoo xam ne nii tey boo daanoo sax ñu ne: "Ah, kii bi la, sëriñ bi la wala nangam." Jusqu'à présent
ñu wutal ko lay.
Day jouer ci bopp mbër. Xam nga nit nit rek nga. Mooy li may wax ci Boy Niang rek, euphorie Pikine bi, waaw, contre Balla, contre Balla, yaa man, yaa man, yaa man, mën na laa yóbbee tuuti doona boo dul comprendre.
Bay di Sakho de moo gën a fe ni ñu koy waxee sax fanatique, moo gën a fanatique ñëpp.
Donc Balla lim soxla.
Léegi lu ko neex lay bind ci commentaire.
Parce que génn na def communication pour dalal ay xelu supporter am. Ma trouvé ça erreur bu mu def. Jëloon na responsabilité bañ a wax. Même bu fekkee ne da ngay génn sax, warutoon a génn moment boobu di def rectification.
Siisu maam Mag la bay di ak mën a siisu ma tooñ ko. Mais en tout cas coach, gars yi ñu ngi naan amateur, c'est juste non, des fois damay andiwaat sama yenn live yi nga xam ne su ma amee invité, donc damay waxtaan ak invité, après live bi jeex, comme ni ma ko defee keroog ak Moutala. Tey sama invité Bakary la woon. Bay di mi ngi bind tamit ci commentaire lu tax live bi lundi. Soo xoolee sax bay di fan yi gën ngeen ma gis may def ay vendredi parce que entraînement yi ak affaire yeeg yooyu yaa ma gën a xam. Coach, sànq dama ko woo, sànq dama la woo bi live bi di si une heure de temps, nga ne ma naan dama la woo rek, nga ni ma naan naa sama café esa bi pare naa. Est-ce que xam nga laa la bëgg a wax foofu?
Damaa bëggoon wax live bi mënoo ko naan naa la.
Dama laa bëgg a wax coach, tey dañoo aj laa parce que tey dañ ma def loolu barki yonent Yàlla Muhammad ba fi may wax ak yow nii reeru ma, dama ñëw rek une heure de temps tëf tëf affaire yi nii kërëb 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 bi laay ñëw toog nii di laay, dañ may yëgloo ci grande ba ma tas, wallahi asi Yàlla xam na ko.
Dëgg la, xam nga man suba léegi maa ngi tax.
Mais neex na, rëccu ma ko nag, neex na su ma ko dàqoon yàq lu garaaw.
Waaw, maas ma kumba maas. Waaw, mooy comme li may wax rek, damay wax ne Balla ndeysaanam ñoom ñaar ñëpp, ah, danaa wax ci ñoom ñaar ñëpp 2 minutes 2 minutes pour ñu zapper image boobu. Bu leen fàtte ne ñoo bokk Sénégal, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Mbër mu ne ak li muy indi, mbër mu nekk ak staffam. Kii daan Yàlla xam. Waaye en tant que analyse, mën naa analyser ñoom ñaar ñëpp seen xeetu bëre, seen xeetu xeex, kenn ku nekk na nga war a bëre ak na nga war a mën a xeex. Mën nga gis Balla Gaye mu dominer ci xeex ba combat bi dem 5-10 minutes, Boy Niang daan ko, wala Boy Niang mu dominer ci xeex ba combat bi def mi-temps, Balla daan ko.
Kon bu ñuy analyser, dañuy analyser ci nekkuñu mbër mi, côté mental bi, côté physique bi ak côté façon bi mu war a mën a xeexee, mooy plan bi mu war a indi ci jour combat bi. Waaye nag sama làmmiñ damaa rawoon, ma ne bu Boy Niang bëggee daan Balla, boobu duggaguma woon sax ci détail yu nañ toog ak buñ taxaw ak dañ taxaw ak buñ toog, boobu face à face amagul. Dama ne woon Boy Niang boo bëggee gañe Balla, gañe ko psychologiquement sans bruit.
Am na solo.
Sans bruit.
Macha Allah, macha Allah.
Ne Balla bu fekkee ne bëgg naa gañe Boy Niang, foofu Boy Niang commettre l'erreur fatale, dugal ko ci combat bi.
Macha Allah.
Boobaa Balla day gën a jox gëdd bis bi. Dana ko fàttaliku keroog contre Tyson, dana ko fàttaliku keroog contre Yékini. Ndax nag avant nii la woon, léegi mbir yi nii la demee. Avant nii la woon, léegi mbir yi nii la demee. Avant bi muy nekk nii, Boy Niang daa wax ñu jox ko Sa Thiès, mu faj ko, ñu xaarloo ko ay année. Waaye Boy Niang na bàyyi xel ne année yañ ko xaarloo yëpp warut ñëw di asaalu. Waaye Balla tamit na xam ne Boy Niang dana ko sa rakk jafa ma jaar ak moom fa laay jaar ak yow. Bu ko defee yéen supporters yi, yéen amateurs yi, ngeen am combat bu neex, ñaari mbër mu ci daanu kenn du la ko ca mbay.
Macha Allah. Ragal nga combat bi yàqu. Ragal nga combat bi yàqu.
Xalaat naa benn affaire. Xalaat naa benn affaire. Bu doonul Boy Niang di Balla Gaye, boo moytu dana am mbër mu ciy surcharge. Surcharge nag day indi blessure. Blessure moo lay indi certificat médical. Certificat médical mooy tax ñu renvoyé combat. Ndax Boy Niang
Parce que ñu ngi dégg ay rumeur, maa ngi gis ci commentaire te am na kuy bind naan combat bi yéen a ngi sonn, du am, du am, du am, mais Yàlla na am ak jàmm de toute façon.
Boy Niang dafa teel a pare, mën na ko gàllankoor un peu. Balla Gaye mi ngi woon ci nettoyage, ndax temps bi dana ko may mu adapté wu ba nekk ci vraiment comme 90% ou 80%, ndax temps bi dana ko may. Lépp nag ci kaw ñi koy tàngat, ñi ne ci ginnaaw.
Mais en tout cas coach, li tax mbër yi, li tax supporters yi war a mën a bokk ndey ak baay, yaa ngi koy wax, lu am solo la, parce que dama gis benn vidéo boo xamante si nii dafa war a jàngal supporters yi lu baree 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 bare bare. Donc dama bëgg ñu xool vidéo bi rek.
May ay seconde, waaye bii passé da nga ñëw rek def bin bin quoi. Lu mu demee noonu, booy bi dalaa napp wala la?
Waaw, jërëjëf.
Balla Gaye mooy wax.
Jërëjëf. Ginnaaw ma sant Yàlla, jul ci Yonent bi, maa ngi sant sama ñaari waajur, du sant sëñ Bassirou Bara baax a baax. Di nuyu ñi may seetaan ñëpp.
Wala waxal ci kaw.
Di nuyu suma yaay baax a baax.
Waaw.
Di nuyu sama papa, di wax sama papa.
Yéen mbëri fi nga ñëw ngir nuyoo, demal ci question bi directement rek baax la yow it.
Question ba nga posé.
Ah, li ma la posé mooy keroog teg ak tey bi bin bin bi da nga doon maye ay seconde, doon yëngal fa nga dënd, xam nga keroog.
Ma xam-xam ne musuma ragal ci signature.
Waaw.
Lu ma wax moom laay jëfee. Mais rek magu Balla Boy Niang ci boobu moo woo avant signature. Ni ma Boy Niang lu mu la mën wax ci signature bàyyi mu jàll. Ma ne ko lu tax? Mu ni ma parce que yaayam ak sa yaay ñoo bokkoon benn natt bool Pikine.
Comme yaayu Balla ak yaayu Boy Niang ñoo bokkoon natt bool, mbër yi buñ ñu yàpp, buñ ñu fontoo. Mais ci kaw loolu laa gis ni nekkate yaayu supporteru Boy Niang yi ak yaayu supporteru Balla yi nekk seen yaay yi ñoo bokkoon benn tour de kii yow tour teggi gerte caaf. Yàlla jàmm yàgg ci Sénégal.
Non, mais day neex sax, xam nga damay wax jàmm dara dàqu ko, parce que gis nga.